Salaamaaleykum gars yi, avocat Sonko la, maa ngi leen nuyu di leen ziar. Di leen ñaanal jàmm, di ko ñaanal sama bopp. Gars yi, seetaan leen Alaaji Assane Gueye, ma ñëwaat.
Di ñaan Yàlla jàmm, di forcer ree jeeg yëpp, ndax dëkk bi moom lépp dëgër, lépp taxaw sax ci boppam. Xam naa du ñàkk kilifa yi gën cee góorgóorlu ci kanam ca nu ràññee nag ñi nu jiite réew mi nu jiite ak fa mu toll ak social geeg yooyu, moo gën di jéem a jéggaani ay.
Paa yow di nga dee, Alaaji Assane aigri, di nga dee, di nga dee de. Nga naan jéem a jéggaani ay kii, ay jéem a jéggaani nangam ak naan ñu forcé ree ji ndax réew mi daa dëgër. Waa forceel, forceel, dégg nga? Ñun liñ la sant mooy nga forcé ree ji rek. Yow forcé ree ji rek, li ci des suñu yoon nekku si. Di nga dee. Mais paa bi moo iñaan. Yéen paa bi nii ci ginnaaw du moom moo fi nekkoon di joxe ay leçon de morale ak ay affaire nii. Tey jii mu toog fi nii. Billaahi, yéen ñëpp di ngeen feeñ. Yéen ñëpp di ngeen feeñ. Yéen ñi toogoon ci plateau yi di dal ci kaw booy yeeka di lii, li taxoon ngeen dal ci kaw booy, yéen ñëpp di ngeen feeñ. Di ngeen feeñ bëccëgu ndara kàmm ka ni li ngeen doon def du bëgg Sénégal moo taxoon, mais bañ Macky Sall daanu moo taxoon. Yéen ñëpp di ngeen feeñ. Ay booy Ameth Ndoye, ay Alaaji Asano, ay Maimouna Ndouro, yéen ñëpp di ngeen feeñ. Bëccëg ngeen di feeñ, sénégalais yi jàkkaarloog yéen. Barke Serigne Touba. Ndax li ngeen doon def du Sénégal moo taxoon. Sénégal taxut woon. Da ngeen ko doon def ndax da ngeen doon bañ nguuru Macky Sall daanu, ndaxte seeni weccet ci la nekkoon. Ay booy Ameth Ndoye mii nii, bu ngeen ko seetloo, buñ ko dalalee da ngeen di gis day jot ay message. Message yi muy jot mooy lan? Mooy ñi nga xam ne si nii ñoom ñoo koy monter pour muy wax wax yi muy wax. Mais booy, man dama laa yërëm. Barke Alxuraan, gis naa ko nag mu mel ne ku ne ci kii naan ay waa 112 heures fu ngeen toll ak nangam nangam. Am na ay vidéo ba léegi affaire yooyu. Yow booy, xanaa xamoo ne sénégalais yi, gisoo booy yi niñ mel ci Ousmane Sonko? Xanaa seetlu woo booy yi niñ mel ci Ousmane Sonko? Amuñu ci sago. Barke Yàlla, booy yi wàccee la ak naan ci ndox mi la ñuy yemale. Yaa ngi risqué sa life, yaa ngi risqué sa vie. Billaay, dama lay xool, dama lay yërëm. Barke Alxuraan, du ma la saaga, du ma la def dara. Booy Ameth Ndoye, xale nga, journaliste nga, mais man dama lay xool, dama lay yërëm, ndax wóorul quoi ci li ngay joué nii. Billaay wóorul, wóorul de. Boo bàyyiwul Ousmane Sonko mi ngay saaga, soo bàyyiwul Ousmane Sonko mi ngay saaga, da nga génn ci mbedd mi gisul am lu la soof te doo xam kan moo la ko def. Su ko defee nag say mbokk ñooy perte, te yéenewu ma la loolu. Barke Alxuraanu karim, billaahi wallaahi, yéenewu ma la ko.
Di ñaan Yàlla jàmm, di forcer ree jeeg yëpp, ndax dëkk bi moom lépp dëgër, lépp taxaw sax ci.
Yii Assane Gueye nag, yow kay yaa dëgër la, waaye ñun moom ñi ngi sant Yàlla moom, ñi ngi lekk, ñi ngi naan, ñi ngi reetaan bu baax a baax. Forcé wuñ suñuy ree, dañ koy bàyyi, dañ koy bàyyi mu génn ak doole. Assane Gueye forcé wuñ dara, barke yonent bi. Yaa ngi gis nii ñun célibataire yi miskit ak meew, ñun célibataire comme que ñun célibataire yi ñoo mën di xàppee, di ree, di lekk normal miskit ak meew ji. Suukar mante bi laa ciy def mooy génn guub yi. Yéen kay yéen a dëgër la instant, yéen ñi daan root gratuit te seeni robinet tëj, fa ngeen daan roote tëj, ñi ngi nii. Yéen ne miskit ak meew ji, yaa ngi dégg, mi ngi nii daal. Ñun daal ñi ngi sant Yàlla, ñi ngi ree, ñi ngi kaf, ñi ngi ree, ñi ngi sant Yàlla. Dëkk bi neex na de, barke yonent bi. Yéen yéen a doxali wut.
Bonjour les Sénégalais. Président Ousmane Sonko nañ ko protéger, surtout ñun ndaw ñi nga xam ne ñoo ko jël dugal ko ci palais bi ak président Diomaye. Dama gis nag fan yi ay nit ñu xamadi, ñu réew sax, xaw ma amee ndoy, xaw ma ku réew a ngi noonu, muy gaaral président Ousmane naan góor jigéen mu nga cité kër góor gi ji, góor jigéen mu nga palais. Yow sa bay mooy góor jigéen, sa bay ji la jur mooy góor jigéen, moo tax nga judd nekk góor jigéen. Sa ndey mooy lesbienne, moo tax mu jur góor jigéen. Dama dégg benn gars naan ma booy boobu noonu c'est un cadre, dem na RTS def texte yuréem bi moo tax jëluñ ko. Mën na ko day dul, day fen, doomi dulkat la, doomi dulkat nga, day fen. Beneen bi Assane Gueye RFM, gis nga Assane Gueye, yow nguuru ak Ablaye Wade Yàlla dafa def dañ see mos, dañ leen ay ndaw waaye dañ ci mos say wax. Nguuru Macky Sall ñëw, ñi nekk ak yow. Dégg naa da ngay garal naan dëkk bi dara doxut, waxu benn dëgg, da ngay fen. Dëkk baa ngi dox, yow sa côté moo doxut. Gis nga impôt gi ngeen daan fay, far force da ngeen di fay impôt. Gis ngeen nguur gi, ab journaliste du ko xooqatal, ab marabu, ab communication traditionnelle du ko xooqatal.
Naby
Ñun ndaw ñi, ñun ñoo leen fal, te bu soobi Yàlla ñoo leen di protéger. Fi ngeen ñàkkee sens nag, ngeen ñàkkee sens jamonoy TikTok ak Instagram, ndax man patron de presse la, man su ma waxee ay 1000 personnes wala 2000 ñoo may déglu.
Kon yéen fu ngeen waxee nit ñi dégg leen, mën naa faa waxee nit ñi dégg leen, waaye seen fen yeeg seen duul yi du jàll. Assane Gueye waxoo dëgg, dëkk baa ngi dox, da ngay kàcc.
Alaaji Assane Gueye, tey ngay door a xam dëkk bu dëgër bi. Ah, yow li nga fi nekk ak léegi yëpp, li nga daan wax ci journal yi nga daan wax yëpp, tey ngay door a xam dëkk bu dëgër. Waaw, parce que ñoo la daan jox xaalis nekkatuñ fi, ña la daan fay ngay wax ay journal nekkatuñ fi, ña la daan wax nga fekk nga toog ci télé seen rajo boobu di wax nekkatuñ fi, fayatoo kenn fayatule. Loolu tax nga xam dëkk bu dëgër. Yow yaay journaliste bu goree bi, yaay journaliste, yaay jaamu journaliste. Yow Alaaji Assane Gueye, yow yaa bon te yees.
Naby Vision.
Ah, yow tey ngay door a ñemee taxaw naan dëkk bi daa métti. Wala moo tax ñoom Macky Sall bi fi nekkee ñeme woo wax ne dëkk bi daa métti, parce que dañ la doon fay xaalis ñeme woo wax. Tey ñoom ngay door a taxaw naan dëkk bi daa métti. Yow yaa gore di, yow yaa naafeq, yow yaa di mbaam àll.
Yow Assane Gueye, xamoo sa bopp nga ma ni focacin nii, dégg naa la nga naan dund gi daa seer, accident yi dafa bari. Et yéen continuité ngeen àndaloon Amadou Ba. Bi fi Macky Sall nekkee dund gi seeroon na, mosoo tax sa rajo boobu noonu wax ko. Bi fi Macky Sall nekkee accident yi amoon na, chauffeur camion yi ñu ngi doon corrompre police yi, mosoo woo tax wax. Sonko teg fi benn fan ñaari fan nga naan instant yi dëkk bi dëgër na, dëkk bi dafa mos a dëgër. Yow dëkk bi dëgëragul si yow sax. Da ngeen di ñàkk ay naafeq, yéen ay naafeq yu mag ngeen. Yéen waa Futurs Médias, surtout yow Assane Gueye, naafeq bu mag nga. Yow sax ngaa toog fi nii di wax dundu gi seer. Sonko un mois defagu ko fi, Macky Sall 12 ans la fi def dundu gi seer, mosoo toog wax ko. 12 ans yi fi Macky Sall toog yëpp dundu gi seer, heure boo xëyee yaa ngi toog ci rajo bi, mosoo taxaw ne dundu gi daa seer. Tey Sonko falu amul semaine ngeen naan dund gi dafa seer. Booy kër gi Macky Sall fi nekk moo fi nekkoon, bu mu fi nekkee dafa ñëw di leb, dafa doon leb di joxe dépasse, dund gi gën a seer. Sonko bi mu ñëwee lebul kenn, mi ngi fay bor yi ngeen leboon di joxe dépasse, nit ñi di lekk, nit ñi di naan. Bu leen nu fonto, faloo leen Sonko, ñun ñoo ko fal. Yéen continuité ngeen waxoon ak Amadou Ba, continuité boobu nag mooy dund gi seer gi. Yéen normalement sax boo leen amoon jom dëgg dëgg dëgg, bu ñu wàññee dund gi da ngeen a war a dem di jëndi, maanaam bu kilo ceeb bi doon del 300, bu ñu wàññee dund gi ngeen ko war a dem jënd ji 600, ndax yéen continuité ngeen waxoon, continuité ceeb bu seer, continuité essence bu seer, continuité luyaas bu seer, continuité continuité continuité, lu bon lu fi nekkoon. Heure bu Sonko defee dëkk bi yéen da ngeen continuité. Paa bu naa feex baaxul, yow amoo jom te dégg naa ko ragal sa jabar nga nekk, te boo waxatee Sonko dara xamu mag nga xamu xale dinaa la noox, lu leer laa la wax. Yow Assane Gueye, xamoo sa bopp nga ma ni focacin nii, dégg naa la nga naan dund gi daa seer, accident yi dafa bari. Et yéen continuité ngeen àndaloon Amadou Ba. Bi fi Macky Sall nekkee dund gi seeroon na, mosoo tax sa rajo boobu noonu wax ko. Bi fi Macky Sall nekkee accident yi amoon na, chauffeur camion yi ñu ngi doon corrompre police yi, mosoo woo tax wax. Sonko teg fi benn fan ñaari fan nga naan instant yi dëkk bi dëgër na, dëkk bi dafa mos a dëgër. Yow dëkk bi dëgëragul si yow sax. Da ngeen di ñàkk ay naafeq, yéen ay naafeq yu mag ngeen. Yéen waa Futurs Médias, surtout yow Assane Gueye, naafeq bu mag nga. Yow sax ngaa toog fi nii di wax dundu gi seer. Sonko un mois defagu ko fi, Macky Sall 12 ans la fi def dundu gi seer, mosoo toog wax ko. 12 ans yi fi Macky Sall toog yëpp dundu gi seer, heure boo xëyee yaa ngi toog ci rajo bi, mosoo taxaw ne dund gi daa seer. Tey Sonko falu amul semaine ngeen naan dund gi dafa seer. Booy kër gi Macky Sall fi nekk moo fi nekkoon, bu mu fi nekkee dafa ñëw di leb, dafa doon leb di joxe dépasse, dund gi gën a seer. Sonko bi mu ñëwee lebul kenn, mi ngi fay bor yi ngeen leboon di joxe dépasse, nit ñi di lekk, nit ñi di naan. Bu leen nu fonto, faloo leen Sonko, ñun ñoo ko fal. Yéen continuité ngeen waxoon ak Amadou Ba, continuité boobu nag mooy dund gi seer gi. Yéen normalement sax boo leen amoon jom dëgg dëgg dëgg, bu ñu wàññee dund gi da ngeen a war a dem di jëndi, maanaam bu kilo ceeb bi doon del 300, bu ñu wàññee dund gi ngeen ko war a dem jënd ji 600, ndax yéen continuité ngeen waxoon, continuité ceeb bu seer, continuité essence bu seer, continuité luyaas bu seer, continuité continuité continuité, lu bon lu fi nekkoon. Heure bu Sonko defee dëkk bi yéen da ngeen continuité. Paa bu naa feex baaxul, yow amoo jom te dégg naa ko ragal sa jabar nga nekk, te boo waxatee Sonko dara xamu mag nga xamu xale dinaa la noox, lu leer laa la wax.
Jàmbar nekkal góor Yàlla. Sama vidéo bi nga may tot bi ngay tot, gis naa nga dugal ci sama photo jabar. Loolu amul sens parce que ku dugg sama profil di nga gis sama jabar.
Naby Vision.
Kon soxlawul nga koy dugal di ci waxaale. En plus li ma lay wax, li ñuy wax ak li ngay wax bokkul. Ay entraînement nga doon dugal ak ay lii nga doon dugal ak loolu man la, loolu intéressé wu la. Gis nga TikTok bi, xam nga la moo ñu ci dugal? Xeex moo tax ñuy wax ci politique. Ñun kenn mësuñu xam ci ay affaire de politique, mais Ousmane Sonko dafa indi dëgg Sénégal, moo tax ñu ànd ak moom. Mais nag bu fekkente ne li ma la wax moo la naqari, Ousmane Sonko naa fekk du ko bëgg.
Chaque jour ngay gis nit di défendre loo xam ne gëmu ko. Yow loolu nga daan def su ma la déggee ngay wax, parce que loolu mooy jikkoy naa fekk ji quoi.
Naby Vision.
Xam nga wax naa ne doon naa déglu sa ay vidéo, d'accord, mais li nga doon wax doon naa déglu say vidéo taxut man ma ànd ci li nga doon wax yow. Déedéet, des fois ma déglu la xam ne yow li ngay wax ni waxu naa fekk la, li ngay wax nii gëmuloo ko, parce que des fois nit ki suy wax li muy wax ci kanamu nga koy gis muy dëgg. Am loo xam ne du yëfu góor Yàlla, nañ jël jabar yeeg yooyu teg ko fële. Di nga gisee sama soxna ci sama dem ba ci sama page nga jël fa sama vidéo ma def ak sama soxna, maa ko fa dugal sama page la. Soxlawul nga koy wonaan nit ñi. Xam nga gis naa benn photo boo ànd ak sa soxna nga dugal ko sa TikTok, du ma ko teg fii di ko wan nit ñi parce que amul sens. Loolu du wax ci quoi, wax ji nañ wax ci waxu naafeq bi nga wax. Dama ne waxu naafeq ngay wax parce que li nga wax ak li Ousmane Sonko wax bokkul.
Naby Vision.
Même yow bu fekkoonte ne Ousmane Sonko loolu la wax sax, même bu defee li mu def nii sax dañuy ànd ak moom ci li mu def nii, parce que dañuy wax ne projet bi ku ko gëmul duñ la jox poste. Saa yi mënoo projet bi mënoo ko gëmuloo suñu projet ba pare nga ñëw ñuy wax appel à la candidature nga ñëw. Mais su doon loolu la kay, kon ñi fi nekk ni ministre yi fi nekk ak ñi fi nekk ni kon jël ñu leen fi jëlal leen fi bàyyi ñu continuer. Defal sa bopp ak nit. Présidentielle bi coalition la ñu demee, chaîne comprendre. Te xanaa bala ngay bàyyi kenn di jël kenn ñi nga bokkal coalition te ñu am compétence bi nga xam ne ñi ngay dem di jëli fële am nañ ko, xanaa nga jël ñooñu génn leen seen ci yi nga nekk nii. Li ngay défendre nii ak li ngay wax nii yëfu naafeq la. Boo gisee ma tudd Badara Gadiaga ci sa vidéo parce que damaa gis nga taf ko ci sa vidéo di dëggal li muy wax moom ci plateau jàkkaarloo, te li muy wax du dëgg, day nax Sénégalais. Yow ça veut dire que loolu ngay def naafeq foo ko fekk day bëgg moroomu naafeqam, kuy nax Sénégalais ku leen di wax lu dul dëgg. Jëndal ci li nga nekk nii, defal sa bopp ak góor Yàlla. Sooy wax waxal ak man, famille bi amul solo parce que man sama famille nëbbuma ko, nëbbuma sama soxna quoi. Je comprendre. Boo xoolee sama profil moom nga ciy gis. Yooyu le problème. Kon looy dem di jël photo di ko teg naan soxna si di wax waxum ca affaire bullshit yooyu mooy la. Nekkal góor Yàlla, génnal ci li nga nekk, affaire naafeq bi nga nekk nii, li ngay bañ a dégg dama la koy wax. Te boo liiree sa ay commentaires yow di nga xam ne li ma lay wax dëgg la, parce que ñiy ñëw di commentaire ci yow ñu ngi la koy wax. Dama ne wax du ma la tontu sax, mais il fallait ma tontu la, xam leen li ngay def nii du yëfu góor Yàlla. Nekkal góor te jéem a nekk ci dëgg moo gën ngay défendre lii tey bu subaa ngay jéem a défendre leneen. Non, yaa ngi tudd ci samay vidéo Abdou Karim Gueye si dinaa dal ci kaw Abdou Karim Gueye, si dinaa dal ci kaw Bousse, parce que liñ ñu doon proposé gëmuñu ko. Li ma dalee ci sa kaw, li tax ma dal ci kaw Abdou Karim Gueye moo tax ma dal ci sa kaw. Man nit même buñ bokkee loo xam ne nii benn affaire bi la nga wax loo xam ne d'accord ma ceeg, damay taxaw ne la li nga wax d'accord ma ceeg yow, ànduma ceeg yow. C'est le problème. Boucher Ketchup bëggoon dañu imposer benn Amadou Ba, ànduma ci, du ma génne waaye yow dal ci kawam. Abdou Karim Gueye bu génnee wax li mu wax du ma ko waaye du ma dal ci kawam. Léegi ok, léegi da ngay défendre ñoom Boucher, mooy li ma la wax rek, naa fekk nga da ngay défendre Boucher di dal ci kaw Ousmane Sonko. Defal sa bopp ak nit Fall. Mais comme genre yu mel ne comme sa genre yi sax jëriñoo waxal. Parce que Mooy loolu.
Naby Vision.